Bi mu ko defee nag, mu dal di ko jël dénk ko ki nga xam ne mooy Siisa. Moom ne Siisa bi muy juddu dal di ñëw nekk pat. Foofu la première doom soog a juddoo. Ñu ne ko Xalifatul Haaji Muhammad, loo wax? Mu ne waaw wasiisun.
وهو سيس وفي من كان بردا حيث كان كان بالأبناء.
Xalifa ne boo ma toppee, boo ma laajtee kan mooy Siisa, ma wax la kan mooy Siisa. Wa huwa moom Siisun, Siisu mooma awsa moom la ñu dénkoon man kaana ci ba nga xamee ne ni nekk na fardan di pat di kenn koo xam ne nii mooy benn doom bi njëkk a juddu. Haysu kaana ci jamono joo xam ne lu yàgg la woon de, nga xam ne jamono jooja tu aman lépp lu juddu woon ay cheikh lay nekk al abnaahu ca doom ya. Maam Xalifatul Haaji Muhammad ne leeru yonent bi ak keneen leer ka juñu ci biir moo tax Siisa bi mu juddoo nekk kenn rek. Ñu ne ko Xalifatul Haaji Muhammad la wax? Mu ne ummuhaatun.
وقارت الخط زيدا وصلاة وطلع البزاء.
Maam Xalifa Ñas nee na maami yonent bi ku mu ci mun a doon, ñoom ñëpp ñu laab lañu, ñu sell lañu, ñoo xam ne mosu ñoo jege bàkkaar. Maam Xalifa ne ummuhaatun, maami yonent bi te mooy ndey yonent bi, maa xarafat mosu ñoo def mukk xattu, mosu ñoo jege zanban lii di bàkkaar. Musanatun ñu sange woon lay lam tanhuha daan nañu bañ di def li nga xam ne nii faashaw ma njaalo ñoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko Xalifatul Haaji Muhammad, mu ne noonu lay déparé di ñëw ba ci ki nga xam ne mooy maamam yi nga xam ne ñooy maamam yu tedd yi. Moo tax ñu ne ko Xalifatul Haaji Muhammad loo wax? Mu ne wa judoodun.
جدود سواء بالبرايا كل بدر في أمام سباء.
Kon mbokk yi, sallallahu alayhi wa sallam, maam Xalifatul Haaji Muhammad. Kon ñoo ngi jégalu rek ndax ndigal bu ñëwee taalibe day nangu dogal. Baay Cheikh Tidiane Khalifa moo woote léegi war a defi gàmmo ca Lonkaan gannaaw café. Woo ko ne ko maag yow ñoo war a ànd ndax maa ko war a firi te aw ma woykat. Baay Cheikh nag mënuñoo xëccoog moom,